Di woote appel vidéo, toog naan ay ubbil sa tuun gi, ŋayil ma gis sa tuun gi ci ku am doom jay na ba nekk sa nawle, nekk xale bu ndaw. Ndeysaan, kii dama ko yërëm sax sa papa, dama ko yërëm sax sa papa. Sa papa jur la, bëgguma la woon sax affiché, waaw. Mais kii nekk sa nawle, kii di sa doom, muy magum jëmm, mu war a gis ay audio tey. Kaliphone, fooy waxee, ah, doo waxoog yaayam de, beneen jigéen ngay waxal bu dul yaayam, naan ko ŋayil sa tun gi, ubbil sa tun gi ma xool. Waaye ubbi ko, waaye ma mën a daanu, ubbil sa tun gi mu yaatu, ma mën a gis tun gi. Kii boo déggee loolu, wax yi nan la koy def ci mag mu toll na yow te jur kii? Kii di magum jëmm, di jigéen, nga naan ŋayil sa tun gi ma gis ko. Ban tun? Yow xanaa sax boo waxoon lëf ñu ne waaw, mais yow nan la fi data di nekke neex ba dee, nit ñi di laaj ay lëf, di katt ci data yu neex yi ngay laaj tuun, lëf di katt ci data yu neex yi ngay laaj tuun, fu ni poussé ay day wala yow góor jigéen nga. Kali, lan moo la neex ci bun ba nga naan ŋàyyel sa tuun gi? Audio bi yépp dégguma fa lëf, tuun rek laa fay dégg. Xaw ma li ngay fréquenté jaay kër tuun yi tax, xaw ma tuun rek, dégguma fa data. Audio bi yépp tuun laa fay dégg, ŋàyyil sa tuun gi te lëf ne fi. Am na loo xam ne daa ñaaw. Barke Serigne Babacar Sy, kaaw ma de, damay waxtaan rek, te pourtant àdduna bi yëpp ngi fi di ma seetaan. Li lay wan ne li ngay def man maa la ko dàq, man kaaw ma, damay waxtaan ak di joxe conseil, te pourtant 16 000 personnes, 15 000 personnes ñi ngi nii di ma seetaan. Kaawuma, waxuma ci lëf, néewuma damay dugal data kenn di dama taal def ay conseil rek, ñëpp a ngi nii taxaw. Imaginel tey jii ma taal, ma ne lëfu lam si yàngoo lay kat ndayam, nga xool ñaata nit ñooy seetaan. Kali, man duma sa morom ci visibilité ci dara, damaa xam ne amul sens, àdduna amul solo, ah, te déegi dafa gaaw. Moo tax ma ne yooyu dama ciy retiré wu, nekk ci leneen, am beneen vie. Ba pare man awma lu may prouver Sénégal. Adama Boss Day Negri, foo ko tudd àdduna xam nañ ko. Adama Boss Day Negri, liir yi sax damay dox ñuy foto mu man, xale yi sax dañ may topp di ma bëgg. Man li ma yokk, ma sensé tey lay maa ngi live. Xam nga lan moo ma tax yokk? Li ma yokk man ba ma gën a sensé, damay dem ci màggal yi, di dem ci gàmmu yi, di dem ci di ànd ak musiciens yi fu ne. Barki Serigne Babacar Sy, ay xale yu ndaw yu toll nii ñooy ànd ak seen yaay, naan ko: "Mama, kee du Adamo?" Mu naan ko: "Adamo man." Mu ñëw ci man ne ma: "Sama doom ji moo la xàmmee." Xoolal lool rek, ma xool xale bi mu nekk lu ndaw, ma xam ne kii mën naa ko jur, te day seetaan Adamo. Ma mujj consciente, ma ne: "Ah, man de war naa mën a sensé yu bari, parce que xale yu ndaw yi di ma seetaan dinañ gis saaga yi, dinañ xam lu bari, te am na yoo xamante si nii mën nañoo màgg di ko topp." Moo tax ma jël beneen yoon. Man fu ne laay dem, ay xale yu ndaw di ma kar, di ma foto woon man, ay boy yu ndaw di ànd ak seen yaay yi, naan: "Xàmmee naa ko, Adama la." Ñëw ba ci man ne ma: "Waaye doo Adama?" Ànd naag Ibrahima Dieng sama mag, xale bu ndaw wàccee ci bus bi, fii la juddoo, wàcc na ma: "Gannaaw déggul sax olof baax, dama laa xaw a xàmmee." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Nekk ko di def live Adama." Ma xool xale yooyu ndaw, samay moroomu rakk, xool ñu ndaw ñooñu, ma ne: "Non, non, il faut ma defaraat affaire yi, professionnel image yi, nekkaat ci leneen." Yow nga toog ci lii rek, paa bu tol na yow, 44 ans. Dindi naa photo bi. 44 ans, Kaliphone, Kaliphone Sall, nga nekk ci lii. Kali, heure bii boo baaxoon yow, heure bii ñu ngi naan Kali am na ay entreprise Paris, am na ay entreprise Sénégal, mi ngi liggéey, mi ngi ci bureau yi. Kaliphone Sall, kenn du la bind Paris. Xam nga lan moo gën a bon ci àdduna? Nga nekk ci dëkk doon fa clandestin ba dee. Kaliphone, clandestin ba dee, nit mënu koo nekk. Mënoo nekk ci dëkk doon fa clandestin ci biir dëkk bi ba dee. Barke alxuraan karim, nga nekk Paris doon clandestin. Kali, ba nga ñëwee Paris ba tey amoo koy, da nga ñëw nga dal ci màggatum tubaab, takk ko.
Yaakaar ne dalal la may këyit, nga am ak moom doom, nekk sa connerie yi ngay def di live di yàq nit ñeeg yuuxoo guddi gi, joxe woo dépasse du reer, photo ay slip, joxe woo lu njëndee oma, mu doxaan sa ndey ci biti. Nga génn dajale Sénégalais yi, ketal lan ma sama jabar génne na ma, ñu ket mbaaye génnee, keneen génnee, muy valise yére, ñu dénk la, ñu jox la. Nga génn dem sa kër sœur, yaa ngi dégg, am ak moom doom, jël doom ji utiliser ko, bëgg ci am kayit, topp say kayit, dem dugal tribunal ba yaakaar ne affaire yi noonu lay demee. Ndaw sa doxaan sa ndey, ngay dàqanteeg tribunal, di dem ak a ñëw, di dem ak a ñëw, di dem ak a ñëw, ba nii may waxee ak yéen, Kaliphone Sall clandestin la. Ñaata at la def Paris? Ba nii may waxee ak yéen nii, Kaliphone amul kayit nii, musta liggéey. Maanaam xam nga Paris boo fa nekkee sax, li lay état bi gën a nawee, Macron gën la cee naw, mooy ñu bind Kaliphone Kalidou Koulibaly Sall, wala ñu bind Kalidou Sall nangam, ñu ne la: ah, c'est un grand travailleur, def na restaurant, def na menuisier métallique ci contrat bi, date bi ak date bi, def na li nga xam ne moom mooy ingénieur ci date bi ak date bi. Loolu moom mooy bulletin bi police yi ni yor, France yor ko, reconnaître ko ci sa tur. Man tey jii boo bindoon Adamo, déglu ma de, dina ne la Adamo am na dénoncia, maanaam am na plainte fii parce que dafa sàccoon Zara, am na fii nangam parce que dafa xeexaloon ak police yi. Waaye dina la ci tegal ne la jàng na, def na formation, def na kooko, am na diplôme. Barke Serigne Babacar Sy, li ma leen di wax nii leen koy génnee, ku nekk Italie xam na ko. Kaliphone doo gis yooyu ci moom. Yow bu bindee Kalidou Bali, xam nga lan leen gis? Fourier beeg taxawaalukat bi, kat kat mineur yu ndaw yi, pédophile bi. Lii da lan la sosal, moom lan la bindal. Yaa ñàkk fayda yow. Be France sax mun laa reconnaître ndax mosoo am liggéey ci contrat, mosoo am liggéey ci contrat. Li boo baaxoon, sa bopp bi baax, jamono ji am nga ay kayit te doo sukkandiku ci tubaab pour am kayit. Barke Serigne Babacar Sy, doo takk benn meeru tubaab pour yaakaar ci moom kayit. Meer ba nga yaakaaroon ci moom kayit ba tey nii mun la am kayit, clandestin nga. Takk nga ko ay at ba nim lay fasewee amoo kayit. Barke alxuraan karim, boo baaxoon, reconnaissant, da ngay ñëw Paris nga dëggal sa bopp liggéey. Même boo dee def liggéey en noir sax, bu amul kayit, nga dem def ko en noir, liggéey fa ay at. Bu la chef bi reconnaître ci liggéey boobu, da lay defal contrat. Yow contrat bi mu lay defal ci ngay sukkandiku, nga jël ko, nga jaaral ci bopp sa yoon, dem Paris, dem France, ca kii bi fi ni defaree kayit yi, nga yóbbu contrat bi, wut say kudd yu baax teg ko, amal sa bopp kayit boo xam ne ni kayit de travail la, sa chef moo la koy jox. Ndax ba ngay liggéey amoo woon kayit, mais mi ngi lay defal contrat, nga jël contrat bi am ci sa kayit, doo yaakaar ci tubaab. Mais bëggoo liggéey, li nga bëgg dafa yomb: toog saaga ndey, data kii, lëfu kii, fu la génnee nga dem fee, dafa yomb, c'est trop facile. Nooy amee kayit? Nan ngay amee kayit? Mënoo koo am. Cheikh Baye Fall mii ñibbi Sénégal barki démb, yaa ko fi jiitu kali. Cheikh dafa ñëw, amul ay kayit, nekk ci tool yi di liggéey, Yàlla def ñu defal ko contrat, mu sukkandiku ci contrat bi, wut ay kayitam, ma nga Sénégal di noos. Te pourtant yow Cheikh Baye Fall yaa ko jiitu Europe. Dafa am fulla, am fayda rek, xam li ko fi indi, xam ne bëgg naa jëm Sénégal te bëggut a wékku ci tubaab yi di tànn, mu dem liggéey ci tool yi. Tool yi defal ko contrat, mu am ay kayit. Seexala tane jamono ji ndax dem na Sénégal, yóbbu na ay kayit. Yow ana sa kayitu bet? Bu la laajee sa kayit, looy génnee? Lan ngay génnee? Lan bu ne laa document lan soxla, lan ngay génnee? Lan loo ñuy wan? Dara. Yaa ñàkk fayda ci man. Yaa ñàkk fayda kali. Bàyyi fa audio. Aji Maas, mënoo foo dem bàyyi fa audio naan damay tuural kii ay si sëriñ yi laa leen yóbbu ak damay liggéey kii ak maam day suus ak maam day naan ak aji man nga wàññil li nga nekk, bàyyil koy waxal, nga bàyyil ko audio. Foo dem bàyyi fa audio. Xam nga lan moo tax mënumaa wax ci yow? Damaa dem Belgique.
Fekk fa sa rakk boo bokkal ndey ak bàyyi Sophie, mu nekk ku baax. Fekk ma ma taxaw, mu ne ma aada, ma ne ko ah, mais kooku bu ne leen rek, kooku bu ne leen rakku Aji Maas du ngeen ko gëm. Sénégal yi, barki Serigne Babacar Sy, rok su mën na koo seede. Rakku Aji Maas moo ma fekk Belgique, ne ma man ak aji ñoo bokk, xaw ma ndey ak bàyyi, xaw ma pa ko. Sophie la tudd te ñuul nii, rafet bay bëgg a dee. Xoolal xale bu am fulla, ku tubaabe, yor carte ba gabam, yor xaalisam di liggéey. Xoolal, nee na ma sax loo bëgg jëlal. Ma ne ko noonu, mu ne ma ba heure bii maa ngi fi, looy soxla dee ma laaj. Moom rakk Aji Maas wax ma ci moom lu bari. Su ma xamoon ne kooku sa rakk la, li ma la daan wax sax du ma la ko wax, parce que nit ku ne daa am koo koy xoole. Belgique la ma fekk, xale bu jigéen bu baax, bokk ak Aji Maas. Moo tax sax bëgguma la wax dara, moo tax ma lay conseil nii rek. Loolu moo tax ma lay conseil nii rek. Billaahi, ku am fulla, nangoo liggéey, bokku leen dara yéen ñaar. Mi ngi mel ne yàlla nga ne yàlla bokku leen dara dara dara. Bu leen gisee nii, bu weesoo deret, bokku leen jikko, bokku leen mënin. Barke si roog su ma naa seere li may wax, war na alxuraan karim. Loolu moo tax sax yenn yi ma la wax sax wuruma la ko wax. Mais aji mag nga, mag day bàyyi yenn yi. Maam Njaay Savon mii moom nga naan àndal keroog muy neex, di ko tagg naan maam a gën ci lu yàlla bind, maam laa àndal, maam laa faral, sama nit dama koo mën. Mais li ngay ànd ak maam yépp yaa ngi yàq maam, li ngay ànd ak maam yépp yaa ngi vocal ay nit di yàq dara, li ngay ànd ak maam yépp yaa ngi koy sosal lu ñaaw. Mais yow ba lu muy jomb meer nga, mag nga di magum jëmm nga, foo dem bàyyi fa audio. Yow ak audio longue histoire la, foo dem bàyyi fa audio bu ñaaw ci nit, wax fa lu ñaaw ñu enregistré la. Ji nekkal nit, am na yoo xam ne war nga koo moytu, am na yoo xam ne war nga koo daw. Maam Ndiaye Savon nit ku baax la, teraanga la la ji. Maam Ndiaye Savon nit ku baax la, teraanga la la ji. Yaa ngi dégg, dund ak yow teraanga, seq ak yow teraanga. Est-ce que yaa ngi may dégg? Jaarale la fu la kenn jaaralewul. Kon kooku am na leneen loo ko mën a faye lu di audio naan day suus, dama ko liggéey, nogo yi koy indil nangam bi ci lu ñaaw, ci lu bon. Maam ji wula loolu de. Maam Ndiaye Savon dama ne yàlla na ko yàlla fay xolam, barke Serigne Babacar Sy. Xarit moo ko sonal. Maam day def le tout pour ay xaritam kontaan, mais chaque jour ñu ngi ci suusam di gor ay tànkam. Buñ sañoon maam dee, buñ sañoon maam dootul exister, buñ sañoon maam yàlla jële ko fi. Te moom mi ngi def le tout pour ñoom ñu avancer. Dimbali na ko ne maam xarita ko tardel, mais xanaa xamoom maam Ndiaye Savon bu du woon a xarit passé na fii. Maam képp ku mu mës a àndal teral na la, képp ku mu mës a àndal dikkati na la. Maam képp ku mu mës a àndal fexe na ba yow nga siggi, ku mës a am problème taxaw na. Maam gor pire la, du ànd ak xaritam mukk mu am problème mu roccee ko bàyyi ko fa, day ànd ak yow ba ba muy jeex, te dina la dimbali nag ak ay gar bi ba ni sa problème di fay. Maama baax, mais lu bon rek lañ koy fay, lu ñaaw rek mérito wu ko. Nit ku baax la maam, nit ku baax la gars yi. Maam Ndiaye Savon ku baax la, billaahi nit ku baax mooy maam Ndiaye, borom xol bu rafet. War na Serigne Babacar Sy. Maam bu amul woon ay xarit, maam kenn du ko tudd ci internet bi di ko waxal lu ñaaw. Kon fii nii moment yi mu dund yu difficile yépp du ko dund. Maam bu doon dem ci yoonu boppam rek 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 moom kese, heure bi entrepreneur bu mag la biir Sénégal. Ñépp maam Ndiaye Savon rek la ñuy waxtaane, mais ay xarit ñoo ko tàddeel, ñoo ko yàqal business am, ñoo koy wax lu bon, ñoo koy jaxaseeg Sénégalais yi, ñoo koy dóor pour mu fay wala mu yàqu. Lépp histoire yi mu am yépp xarit moo ko ko teg, te xarit yépp lu baax la si ak ñoom, moom ñoom ñu fay ko ay day. Seetlu li ma leen wax, maam rek saa xarit moom dong ak sénégalais yi, maam weesu na fii. Maam ma ngi ci yeneen level yu kenn nekkul, du xarit du àndandoon kenn, mais xarit moo ko tardel, xarit moo ko lor, xarit moo lu lépp lu muy dund ci difficulté ay xarit ñoo ko teg, xaritam dong, ay xarit dong ñoo ko teg lépp.
Nit ku baax mooy Mame Ndiaye Savon. Waaw, Mame Ndiaye Savon nit ku baax la. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, may ko gudd fan, may ko wér, Yàlla fëgg boppam gën koo yëkkati. Waaw, Yàlla fëgg boppam gën koo yëkkati, parce que tamit Mame Ndiaye dana jeng de, waaye du daanu. Ñu bari dinañ yàkkan mu daanu nag, mais dina yeex. Xam nga lu tax? Parce que xolam bu rafet la ko Yàlla di fay. Mënoo am xol bu rafet, mën a dimbali doomu aadama, sonn ci problème mu jàmmor yi, Yàlla dina teg ay nattu ba nga jëlee ci dee. Déedéet, Yàlla dalay suturaal ni ñëpp yaakaar ne da ngay jeng di daanu, mu yëkkati war la ba nga gën a kawe, parce que borom xol bu rafet mënut a ñàkk dara. Maam mi ñi ko yéene dee ñëpp, boo fexee ñoo njëkk a dee maam, parce que xol bi mu yore kenn yoru ko ci ñoom, moo leen gën ñoom ñëpp. Bokkuñu. Li ma leen di wax dafa leer, man samay wax duma ko raay, damay wax ci digg bi. Ñoom ñëpp moo leen gën, barke Sëriñ Babacar Sy, billaahi moo leen gën ñoom ñëpp. Waaw, man maa leen wax loolu. Waaw, léegi nag live bi dafa waroon gàtt, dama leen di bàyyi. Xam naa nag namoon ngeen ma, ñëwuma pour cas, te pourtant Kaliphone mënul ni Kaliphone mu toog nii rek di wax 17 000 personnes di ko seetaan. Déedéet, faaw mu ne kaa bi maa ko téye lëfu nangam data kii laa yore audio bi laay teg. Te pourtant ñun dañuy waxtaan rek, conseil la di joxe, waxtaan ak kii, waxtaan ak kii. Nit ñaa ngi nii toog 18 000 personnes ñi ngi nii di seetaan, génnewuñ fi lëfu kenn, saagawuñ fi ndey kenn, woowuñu kenn ne ko doon soxla nangam. Dañuy waxtaan rek ak conseil. Lii rek leen fi def de ci live bi, defuñu fi leneen. Waxtaan ak sénégalais yi, lii mooy conseil bi, lii la. Àddunaa ngi nii di seetaan, lëfu kenn génn fi, kenn saago fi ndey. Moo tax ma ne yéen du ma seen morom. Waaw, damaa war a génn, daa am ñu may xaar tra poco arrivano miei amici che devo uscire. Xam ngeen, léegi dama leen di bàyyi, yoon yemul ci benn, dinaa ñëwaat ci live. Li may génn nag di wax ci lii nag du tout le temps, parce que ma nee naa politique bee ma xoj, parce que temps yi maa ngi ci Sonko, Sonko gu saf sàpp. Ousmane Sonko moom képp ku ko bëgg ma bëgg la, ku ko bëggul bëgguma la. Maa ngi ci Sonko, man ci Sonko laa dee. Waaw, ñu bëri may woo Adama, Macky Sall lim la defal. Déedéet, Macky Sall defaluma dara, maa ko bëgg te Yàlla tax. Ay nitam ñoo ma daan defal. Waaw, mais teewul Sonko moo fi ne, parce que Sonko moom jamono jii man Adama kenn du ma génne ci Sonko. Maak Sonko ba pale, tant que pale Sonko nekkul président moom du ma bàyyi. Waaw kay, Sonko bu doonee président ma wàcc Sénégal ànd ak patriote yi, ñu gunge ma ñu dem ci président ziar foofu. Waaw, ñu ngi ci Sonko. Waaw, na ñëpp am jàmm. Léegi nag Ibrahima Dieng borom événement bu mag bi, gis naa ko ma yónnee message, xam naa mi ngi seetaan live bi. Ibrahima, événement bi le 21 la. Pape Diouf suba lay ñëw, orchestre bi ñëw na tey. Pisa Centrale lay amee, yéen ñëpp xam ngeen ko, Pisa lay doon. Entre 20 euros la nag, 20 euros nag lim ci entre 20 euros yi nag da cee jublu pour dajale nit ñi rek. Xam nga Ibra moom président communauté la, moom dafa bëgg ay jubboo léeg ay booleeg ay dajale nit. Immigration yi la bëgg ñu doon benn, Ivoirien bi, Malien bi, Sénégalais bi, Congolais bi, Romain bi doon benn, ñu xam ne ay immigré la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Mu organiser lu mel noonu. Lëf di ko vidéo di ko yónnee xale bu góor bu la takkul, ngay jël sa lëf di ko ko yónnee, loolu lu la dal yaa ko teg sa bopp. Moo wax la ngay da ngeen a gis ci alxuraan ñu def suuratu Rijaal, mooy góor amul, yéen rek am aaya, yéen la njëkk a rey ci lislaam, yéen la Yàlla yëkkati, yonent bi yëkkati leen, yéen la njëkk a rey ci lislaam, Yàlla moo leen njëkk a suturaal, yëkkati leen ci kaw. Yonent bi ñëw dëggal loolu, gën leen a yëkkati. Jigéen fi ko Yàlla teg tegu fa kenn. Ba saar spécial ngeen am ci alxuraan, ngeen wàccee seen bopp, wàccee seen valeur, wàccee seen dignité, jël seen data yi di ko yónnee, di ko partager ci mag yi toll na yéen. Même boo doon génne nit ki sax yaa xam ay amul, dañ doon génn man ak moom danoo nekkoon seen du sa jëkkër takku la. Boo paree nga toog ci live bi Di jooy naan moom laa ko doon yónnee, dañ doon génn mu def ma nangam. Boo ko yónneewul woon du am. Kenn sexalu la lem pour nga photo sa data yónnee ko. Kenn tegu la pistolet pour nga def vidéo yónnee ko. Kenn waxul la boo jootuwul vidéo sa lëf dan lay jam. Déedéet, sa conscience tranquille, sa bànneexu bopp ak sa mbon ak sa conscience, yow nga bëggal ko sa bopp. Yaa vidéo sa lëf sa bopp, juutul sa bopp, nangoo vidéo sa bopp, yónnee ko ay góor. Bu tasee kooku yaa ñàkk sutura, yaa xaawi sa sutura. Du kenn, du Kaliphone, du ma Samba, du ma Demba, yow la sa jëmmi bopp. Jigéen gu toll na yow war a am fulla. Lii vérité yii laa bëgg ngeen guma ngeen toog naan ay waaw Ramsès siggil sa bopp na kii na tax naan ay waaw Ramsès siggil sa bopp na kii na taxaw ci kaw bu jigéen. Déedéet, c'est pas d'accord. Lii dëgg bi mooy jigéen day am fulla, day am dignité, da ngay am jëkkër ëllëg, da ngay am ay doom. Kii takku la du sa jëkkër, du jàkka, du église ba ngay photo sa lëf ak di vidéo di ko yónnee. Bu bëggee koy defal na dem xooli yaayam wala ay rakam wala ay sëram. Ah, mais yow ñàkk fayda bi nga ñàkk fayda, wàccee sa bopp ci valeur dignité, di photo sa lëf ak di juutu. Lii ngeen war a wax dëgg. Lii dëgg mooy lii, amul ay farag yooyu. Vérité bi lii la. Léegi nag en tant que ñu ñëw nag naan Rox ko génnee, Kaliphone ko la ko génnee, Rox nangam nangam, déglu naa seen version. Au contraire, Rox deful dara de, déedéet. Yow Ramsès yaa doon teg sa dil ak Kaliphone Sall pour génnee data Rokhaya Fall. Yàlla def leen nattu nag, dil bi échec, sa lëf mujjee génn. Maanaam da ngeen doon dil nit ki pour dataam génn, Yàlla alal leen ci loolu, xam ne li ngeen di def yéen ñaar baaxul, xam ne yow ak Kaliphone Sall li ngeen di def baaxul, moo tax Yàlla lor leen ci loolu. Yow sa lëf génn, moom audiom génn, fu mu naan ngaayal tuun gi, génnal tuun gi. Dinaa ñëw ci Kaliphone. Xoolal, Rox deful dara. Xam nga lan mooy dëgg? Ñoom dañ doon teg di Rox pour Rox data am ñu génne ko ci àdduna bi. Waaye Rox Yàlla suturaal na ko ba ñoom ñu doon teg dil bi, pièce bi ñu doon tànnaan des, non seulement pièce bi jàllul, dil bi échec na, mu mujj tuuru seen kaw, moom la fam génn. Nii la kaa bi demee. Rox deful dara. Ku tudd tooñ ko, ku tudd Rokhaya Fall da nga koy tooñ. Dañ doon teg dil pour génnee lëfu Rox, far Yàlla lëfam génn, moom kële audiom génn. Lii mooy àdduna. Àdduna nii la. Rox deful dara, Rox deful dara. Lii mooy dëgg. Ana jigéen ak yàq moroomu jigéenam ba àdduna di baax? Jigéen day défendre moroomu jigéenam. Ana jigéen, ana jigéen laa wax de, buy teg dil ak ku góor pour génnee bajo keneen ku jigéen? Te ngay jigéen, jigéen jur la, nga doon jigéen war a am ay doom, nga ne man damay teg dil pour génnee lëfu kenn rek ci internet bi. Ba pare yow tey jii bu ngeen tegoon dil nga génnee lëfu Rox, loo ciy gañee? Lan ngeen di gañee ci lëfu Rox bu génn? Lan? Dara. Mbon bi day gën a yàqu Sénégal, ngeen wayee di ba pare ñàkkal seen bopp fayda. Léegi nag loolu ngeen doon jéem nag attuwul. Yàlla nag toor bi ci yéen ñaar la ko teg. Yow sa lëf génn na, kële audio. Ana lan moo génn ci Rox? Dara. Te pourtant moom ngeen doon dil. Lii mooy lii dëgg. Moom ngeen doon dil pour lëfam génn, Yàlla def loolu attuwul, sa lëf génn, moom audio génn. Nii la kaa bi demee. Kaa bi lii kese la, kese, amul leneen. Dëgg bi lii la, lii mooy dëgg bi. Ku tudd Rokhaya Fall danga koy toñ, ku dugg Rokhaya Fall danga koy toñ. Waaw, léegi nag.
Ak solution Pi bu BCEAO, Abdoulaye sonnatul, dépense mère Awa tardeetul, te Demba sonnatul ngir jot ay paiement am lépp si.
Kaliphone Sall, Kali, ñaari baat laa lay wax te bëriwul. Kali, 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 delloo sil sa xel sa Yàlla. Kaliphone, Déegi dafa gaaw. Kali, man awma doom, awma jabar. Ba ma demee ba xam ne lii du kër te jurul jàmm, ba ma demee ba xam ne maanaam lii kaa yi nit mënu ci continuer ba dee, te dangaa war a dee am jabar. Génnal ci lii. Yu ñàkk fayda yi nga nekk, mag mu tol na yow. Man dama ne woon kaa bi duma ci wax de, parce que yéen xam ngeen ne Adama talul kaa. Vous savez bien que man taluma kaa. Vous savez bien que man liy nekk ci Sénégal di xew sax man yëguma ko. Man ci Sonko laa focus ak politique bi. Xaw ma dara lu xew ci Sénégal, mais dama dajale kaa bi, xool ko, jàngat ko, jàngat ko, di ci wax sama xam-xam. Nii la demee. Man lii ba ma yëgee lëfu, xoolal dataram ses ba mu génnee lan ma ko yónnee, ma ne non, non, man sama yónnee wucc faale wu ma lëf, nekkuma ci ay data. Moom data moo ñàkk dignité, moo ñàkk fulla di foto lëfam, naseere mbiru lëfam, sama yoon nekku ci. Gisu leen ma wax ci ba tey, mais tey dama ciy jox ay conseil. Comme que jóge naa ci Ramses, damay ñëw ci Kali, après ma jàll ci keneen ba daane live bi. Gën a bon ñëpp, waaye yow mi tamit kenn rawu la. Waaw. Ñàkk fayda bay bëgg a dee, di woote appel vidéo, toog naan ay ubbil sa tuun gi, ngayil ma gis sa tuun gi, ci ku am doom jay na ba nekk sa nawle, nekk xale bu ndaw. Ndeysaan, kii dama ko yërëm sax. Sa papa jur la, bëgguma la woon sax affiché. Waaw, mais kii nekk sa nawle, kii di sa doom, muy magum jëmm, mu war a gis ay audio tey téléphone fooy waxee, doo waxoog yaayam de, beneen jigéen ngay waxal bu dul yaayam, nan ko ŋayil sa tuun gi, ubbil sa tuun gi ma xool. Waaye ubbi ko, waaye ma mën a daanu, ubbil sa tuun gi mu yaatu, ma mën a gis tuun gi. Kii boo déggee loolu wax yi nan la koy def ci mag mu toll na yow te jur kii, kii di magum jëmm di jigéen, nga naan ŋayil sa tuun gi ma gis ko. Ban tuun? Yow xanaa sax boo waxoon lëf ñu ne waaw, mais yow nan la fi data di nekke neex ba dee, nit ñi di laaj ay lëf, di katt ci data yu neex yi, ngay laaj tuun. Fu ni poussé ay ndey wala yow góor jigéen nga Kali, lan moo la neex ci bun ba nga naan ŋaayal sa tuun gi? Audio bi yépp dégguma fa lëf, tuun rek laa fay dégg. Xaw ma li ngay fréquenté jaaykatu tuun yee tax, xaw ma tuun rek, dégguma fa data. Audio bi yépp tuun laa fay dégg. Ŋaayil sa tuun gi te lëf ne fi. Loo xam ne daa ñaaw. Barke Serigne Babacar Sy. Kaaw ma de, damay waxtaan rek, te pourtant adduna bi yëpp ngi fii dima seetaan. Li lay wan ne li ngay def man maa la ko dàq. Man kaawuma, damay waxtaan ak di joxe conseil, te pourtant 16 000 personnes, 15 000 personnes ñi ngi nii di ma seetaan. Kaawuma, waxuma ci lëf, néewuma damay dugal data kenn, dama taal def ay conseil rek, ñëpp a ngi nii taxaw. Imagineel tey jii ma taal, ma ne lëfu lam si yàngoo lay kat ndeyam, nga xool ñaata nit ñooy seetaan Kali. Man duma sa morom ci visibilité ci dara, damaa xam ne amul sens, àdduna amul solo, te dee gi dafa gaaw. Moo tax ma ne yooyu dama ciy retiré wu, nekk ci leneen, am beneen vie. Ba pare man awma lu may prouver Sénégal. Adama Boss Day Negri, foo ko tudd àdduna xam nañ ko. Adama Boss Day Negri, liiri sax damay dox ñuy foto moom, xale yi sax dañ may topp di ma bëgg. Man li ma yokk, ma sensé tey. Laay maa ngi live. Xam nga lan moom ma tax yokk? Li ma yokk man ba ma gën a sensé, damay dem ci màggal yi, di dem ci gàmmu yi, di dem ci di ànd ak musiciens yi fu ne. Barki Sëñ Babacar Sy, ay xale yu ndaw yu toll nii ñooy ànd ak seen yaay, nan ko: "Mama, kee du Adama?" Mu naan ko: "Adama man." Mu ñëw ci man ne ma: "Sama doom ji moo la xàmmee." Xoolal lool rek, ma xool xale bi mu nekk lu ndaw, ma xam ne kii mën naa ko jur.
Te day seetaan Adamo. Ma mujj concentré, ma ne ah, man de war naa mën a changé yu bari, parce que xale yu ndaw yi di ma seetaan dinañ gis saaga yi, dinañ xam lu bari, te am na yoo xamante si nii mën nañoo màgg di ko topp. Moo tax ma jël beneen yoon. Man fu ne laay dem, ay xale yu ndaw di ma kar, di ma fatawoo man, ay boy yu ndaw di ànd ak seen yaay yi naan xàmmee naa ko, Adamo la. Ñëw ba ci man ne ma waaye doo Adamo. Ànd naag Ibrahima Dieng sama mag, xale bu ndaw wàccee ci bus bi, fii la juddoo, wàcc na ma grand dégg sa olof bu baax, dama laa xaw a xàmmee. Ma ne ko ah, mu ne ma nekkoo di def live Adamo. Ma xool xale yooyu ndaw, samay moroom mu rakk, xool ñu ndaw ñooñu, ma ne non non, il faut ma defaraat affaire yi, professionnel image yi, nekkaat ci leneen. Yow nga toog ci lii rek, paa bu toll ne yow 44 ans. Dindi naa photo bi. 44 ans Kaliphone, Kaliphone Sall nga nekk ci lii. Kali, heure bi boo baaxoon yow, heure bi ñu ngi naan Kali am na ay entreprise Paris, am na ay entreprise Sénégal, mi ngi liggéey, mi ngi ci bureau yi. Kaliphone Sall kenn du la bind Paris. Xam nga lan moo gën a bon ci àdduna? Nga nekk ci dëkk doon fa clandestin ba dee. Kaliphone clandestin ba dee, nit mënu koo nekk. Mënoo nekk ci dëkk doon fa clandestin ci biir dëkk bi ba dee. Barke alxuraan karim, nga nekk Paris doon clandestin. Kali, ba nga ñëwee Paris ba tey amoo kayit. Da nga ñëw nga dal ci màggatum tubaab, takk ko, yaakaar ne dalal la may kayit, nga am ak moom doom, nekk sa conneries yi ngay def, di live, di yàq nit ñeeg yuuxu guddi gi, joxe woo dépasse du reer, photo ay silib, joxe woo luñ jëndee oma, mu doxaan sa ndey ci biti. Nga génn dajale Sénégalais yi, ketal lan ma sama jabar génne na ma, ñu ket mbaaye génnee, keneen génnee, muy valise yére, ñu dénk la, ñu jox la. Nga génn dem sa kër sœur, yaa ngi dégg, am ak moom doom, jël doom ji utiliser ko ba cee am kayit, topp say kayit, dem dugal tribunal ba yaakaar ne affaire yi noonu lay demee. Ndaw sa doxaan sa ndey, ngay dàqanteeg tribunal, di dem ak a ñëw, di dem ak a ñëw, di dem ak a ñëw, ba nii may waxe ak yéen, Kaliphone Sall clandestin la. Ñaata at la def Paris? Ba nii may waxe ak yéen nii Kaliphone amul kayit, nii musta liggéey. Maanaam xam nga Paris boo fa nekkee sax, li lay état bi gën a nawee, Macron gën la cee naw, mooy ñu bind Kaliphone Kalidou Koulibaly Sall, wala ñu dindi Kalidou Sall nangam, ñu ne la ah, c'est un grand travailleur, def na restaurant, def na menuisier métallique ci contrat bi, date bi ak date bi, def na li nga xam ne moom mooy ingénieur ci date bi ak date bi. Loolu moom mooy bulletin bi police yi yor, France yor ko, reconnaître ko ci sa tur. Man tey ji boo bindoon Adamo, déglu ma de, dina ne la Adamo am na dénoncia, maanaam am na plainte fii parce que dafa sàccoon Zara, am na fii nangam parce que dafa xeexaloon ak police yi. Waaye dina la ci tegal ne la jàng na, def na formation, def na kooko, am na diplôme. Barke Serigne Babacar Sy, li ma leen di wax nii leen koy génnee, ku nekk Italie xam na ko. Kaliphone doo gis yooyu ci moom. Yow bu bindee Kalidou Bali, xam nga lan leen gis? Fourrier beeg taxawàllukat bi, kat kat mineur yu ndaw yi, pédophile bi. Lii da lan la sosal, moom lan la bindal. Yaa ñàkk fayda yow be France sax mënu laa reconnaître ndax mosoo am liggéey ci contrat, mosoo am liggéey ci contrat. Kali boo baaxoon, sa bopp bi baax, jamono ji am nga ay kayit te doo sukkandiku ci tubaab pour am kayit. Barke Serigne Babacar Sy, doo takk benn meeru tubaab pour yaakaar ci moom kayit.
Maire ba nga yaakaaroon ci moom këyit ba tey nii mun laa am këyit, clandestin nga. Takk nga ko ay at ba ni mu lay fasewee amoo këyit. Barki Alxuraan karim, boo baaxoon reconnaissant, da ngay ñëw Paris nga dëggal sa bopp liggéey. Même boo dee def liggéey en noir sax, bu amul këyit nga dem def ko en noir, liggéey fa ay at. Bu la chef bi reconnaître ci liggéey boobu, da lay defal contrat. Yow contrat bi mu lay defal ci ngay sukkandiku, nga jël ko, nga jaaral ci bopp sa yoon, dem Paris, dem France, ca kii bi fi ni defaree kayit yi, nga yóbbu contrat bi, wut say kudd yu baax teg ko, amal sa bopp kayit boo xam ne ni kayit de travail la, sa chef moo la koy jox. Ndax ba ngay liggéey amoo woon kayit, mais mi ngi lay defal contrat, nga jël contrat bi am ci sa kayit, doo yaakaar ci tubaab. Mais bu ko liggéey, li nga bëgg dafa yomb: toog saaga ndey data kii lëfu kii fu la génnee nga dem fee, dafa yomb, c'est trop facile. Nooy amee kayit? Nan ngay amee kayit? Mënoo ko am. Cheikh Baye Fall mii ñibbi Sénégal barki démb, yaa ko fi jiitu kali. Cheikh dafa ñëw, amul ay kayit, nekk ci tool yi di liggéey. Yàlla def ñu defal ko contrat, mu sukkandiku ci contrat bi wut ay kayitam, ma nga Sénégal di noos. Te pourtant yow Cheikh Baye Fall yaa ko jiitu Europe. Dafa am fulla, am fayda rek, xam li ko fi indi, xam ne bëgg naa jëm Sénégal te bëggut a wékku ci tubaab yi di tànn, mu dem liggéey ci tool yi. Tool yi defal ko contrat, mu am ay kayit. Seex la tane jamono ji, ndax dem na Sénégal, yóbbu na ay kayit. Yow ana sa kayitu benn? Bu la laajee sa kayit, looy génne? Lan ngay génnee? Lan bu ne laa document lan soxla, lan ngay génnee? Lan loo ñuy wan? Dara. Daa ñàkk fayda ci mag. Ñàkk fayda kali. Bàyyi fa audio. Aji Maas mënoo foo dem bàyyi fa audio naan damay tuural kii ay si sëriñ laa leen yóbbu ak damay liggéey kii ak maam day suus ak maam day naan ak aji manga wàññil li nga nekk, bàyyil koy waxal, nga bàyyil ko audio, foo dem bàyyi fa audio. Xam nga lan moo tax mënu maa wax ci yow? Damaa dem Belgique, fekk fa sa rakk boo bokkal ndey ak bàyyi Sofi, mu nekk ko baax. Fekk ma ma taxaw, mu ne ma aada, ma ne ko ah, mais kooku bu ne leen rek, bu kooku bu ne leen ba rakk ko Aji Maas du ngeen ko gëm. Sénégalais yi, barki Sëriñ Babacar Sy rok su mën na koo seede. Rakku Aji Maas moo ma fekk Belgique, ne ma man nag aji ñoo bokk, xaw ma ndey ak baay, xaw ma pa ko Sofi la tudd te ñuul nii rafet bay bëgg a dee. Xoolal xale bu am fulla, ku tubaabe, yor carte ba gabam, yor xaalisam di liggéey. Xoolal, nee na ma sax loo bëgg jëlal. Ma ne ko noonu, mu ne ma ba heure bi maa ngi fi, looy soxla dee ma laaj. Moom rakk Aji Maas wax ma ci moom lu bari. Su ma xamoon ne kooku sa rakk la, li ma la daan wax sax duma la ko wax, parce que nit ku ne daa koo koy xoole. Belgique la ma fekk ni xale bu jigéen bu baax, bokk ak Aji Maas. Moo tax sax bëgguma la wax dara, moo tax ma lay conseil nii rek. Loolu moo tax ma lay conseil nii rek. Billaahi, ko am fulla, nangoo liggéey, bokku leen dara yéen ñaar. Mi ngi mel na yaali nga ne yaale, bokku leen dara dara dara. Bu leen gisee nii, bu weesoo deret, bokku leen jikko, bokku leen mënin. Barke si rok sama naa seede li may wax, wër na Alxuraan karim. Moo tax sax yenn yi ma la wax sax wuruma la ko wax. Mais aji man nga.
Mag day bàyyi yenn yi. Maam Ndiaye Savon mii moom nga naan àndal keroog muy neex, di ko tagg naan maama gën ci lu Yàlla bind, maam laa àndal, maam laa faral, sama nit dama ko mën. Mais li ngay ànd ak maam yépp, yaa ngi yàq maam. Li ngay ànd ak maam yépp, maas aji maas géy, doomu aadama daa am lu muy jomb. Meer nga, mag nga de, magum jëmm nga, foo dem bàyyi fa audio. Yow ak audio longue histoire la. Foo dem bàyyi fa audio bu ñaaw ci nit, wax fa lu ñaaw, ñu enregistré la. Di nekkal nit, am na yoo xam ne war nga koo moytu, am na yoo xam ne war nga koo daw. Maam Ndiaye Savon nit ku baax la, teraanga la la ji. Maam Ndiaye Savon nit ku baax la, teraanga la la ji. Yaa ngi dégg? Dund ak yow teraanga, seq ak yow teraanga. Est-ce que yaa ngi may dégg? Jaarale la fu la kenn jaaralewul. Kon kooku am na leneen loo ko mën a faye lu di audio naan day suus, dama ko liggéey, nogoye koy indi nangam bi ci lu ñaaw, ci lu bon. Maam jiwu la loolu de. Maam Ndiaye Savon, dama ne Yàlla na ko Yàlla fay xol. Barke Serigne Babacar Sy, xarit moo ko sonal. Maam day def le tout pour ay xaritam kontaan, mais chaque jour mi ngi ci suusam di gor ay tànkam. Buñ sañoon maam dee, buñ sañoon maam du existé, buñ sañoon maam Yàlla jële ko fi. Te moom mi ngi def le tout pour ñoom ñu avancé. Dimbali na ku ne. Maam xarit ko tardel, mais xanaa xam moom Maam Ndiaye Savon bu du woon a xarit passé na fii. Maam képp ku mu mos a àndal teral na la, képp ku mu mos a àndal yëkkati na la. Maam képp ku mu mos a àndal fexe na ba yow nga siggi. Ku mos a am problème taxaw na. Maam góor pire la, du ànd ak xarit te mukk mu am problème mu roccee ko bàyyi ko fa. Day ànd ak yow ba ba muy jeex, te dina la dimbali nag ak ay garmi ba ni sa problème di faye. Maama baax, mais lu bon rek la koy faye, lu ñaaw rek mérito wu ko. Nit ku baax la maam, nit ku baax la gaay yi. Maam Ndiaye Savon ku baax la, billaahi, nit ku baax mooy Maam Ndiaye, borom xol bu rafet. War na Serigne Babacar Sy. Maam bu amul woon ay xarit, maam kenn du ko tudd ci internet bi di ko waxal lu ñaaw. Kon fii nii moment yi mu dund yu difficile yépp du ko dund. Maam bu doon dem ci yoonu boppam rek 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 moom kese, heure bi entrepreneur bu mag la biir Sénégal. Ñëpp Maam Ndiaye Savon rek la ñuy waxtaane, mais ay xarit ñoo ko tardeel, ñoo koy yàqal business am, ñoo koy wax lu bon, ñoo koy jaxaseeg Sénégalais yi, ñoo koy dóor pour mu fay wala mu yàqu. Lépp histoire yi mu am yépp, xarit moo ko ko teg, te xarit yépp lu baax la si ak ñoom, ñoom ñu fay ko ay day. Seetlu li ma leen wax, maam rek saa xarit moom dong ak Sénégalais yi. Maam weesu na fii, maam ma nga ci yeneen level yu kenn nekkul. Du xarit, du àndandoo, du kenn, mais xarit moo ko tàddeel, xarit moo ko lor, xarit moo lu lépp lu muy dund ci difficulté, ay xarit ñoo ko teg. Xaritam dong, ay xarit dong ñoo ko teg lépp.
Mooy Maam Ndiaye Savon. Waaw, Maam Ndiaye Savon nit ku baax la. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, may ko gudd fan, may ko wér, Yàlla fëgg boppam gën koo yëkkati. Waaw, Yàlla fëgg boppam gën koo yëkkati, parce que tamit Maam Ndiaye dana jeng de, waaye du daanu. Ñu bari dinañ yaakaar mu daanu nag, mais dina yeex. Xam nga lu tax? Parce que xolam bu rafet la ko Yàlla di fay. Mënoo am xol bu rafet, mën a dimbali doomu aadama, sonn ci problème mu jàmmori, Yàlla dina teg ay nattu ba nga jële ci dee. Déedéet, Yàlla da lay suturaal ni ñëpp yaakaar ne da ngay jeng di daanu, mu yëkkati wàll ba nga gën a kawe, parce que borom xol bu rafet mënut a ñàkk dara. Maam mi ñi ko yéene dee ñëpp, boo fexe ñoo njëkk a dee maam, parce que xol bi mu yore kenn yoru ko ci ñoom, moo leen gën ñoom ñëpp. Bokkuñu. Li ma leen di wax dafa leer. Man samay wax du ma ko raay, damay wax ci digg bi. Ñoom ñëpp moo leen gën. Barke Sëriñ Babacar Sy, billaay moo leen gën ñoom ñëpp. Waaw, man maa leen wax loolu. Waaw, léegi nag live bi dafa waroon gàtt, dama leen di bàyyi. Xam naa nag na moon ngeen ma ñëw ma pour kaa te pourtant Kaliphone mënul lii. Kaliphone mu toog nii rek di wax, 17 000 personnes di ko seetaan. Déedéet, faaw mu ne kaa bi maa ko téye lëfu nangam data kii laa yore, audio bi laay teg. Te pourtant ñun dañuy waxtaan rek, conseil la ni joxe, waxtaan ak kii, waxtaan ak kii. Nit ñaa ngi nii toog, 18 000 personnes ñi ngi nii di seetaan. Génneewuñ fi lëfu kenn, saagawuñ fi ndey kenn, woowuñu kenn ne ko dañoo soxla nangam. Dañuy waxtaan rek ak conseil. Lii rek leen fi def de ci live bi, defuñu fi leneen. Waxtaan ak Sénégal yi, lii mooy conseil bi, lii la. Àddunaa ngi nii di seetaan, lëfu kenn génn fi, kenn saago fi ndey. Tax ma ne yéen du ma seen morom. Waaw, damaa war a génn daal, ñu may xaar. Tra poco arrivano i miei amici che devo uscire. Xam ngeen, léegi dama leen di bàyyi yéen yemul ci benn, dinaa ñëwaat ci live. Li may génn nag di wax ci lii nag du tout temps, parce que man nee naa politique bi ma xool, parce que temps yi maa ngi ci Sonko, Sonko gu saf sàpp. Ousmane Sonko moom, képp ku ko bëgg ma bëgg la, ku ko bëggul bëgguma la. Maa ngi ci Sonko, man ci Sonko laa dee. Waaw, ñu bëri may woo Adama, moom Macky Sall lim la defal. Déedéet, Macky Sall defalu ma dara, maa ko bëgg te Yàlla tax. Ay nitam ñoo ma daan defal. Waaw, mais teewul Sonko moo fi ne, parce que Sonko moom jamono jii man Adama kenn du ma génnee ci Sonko. Maak Sonko ba pale, tant que pale Sonko nekkul président moom du ma bàyyi. Waaw kay, Sonko bu doonee président ma wàcc ci Sénégal ànd ak patriote yi, ñu gunge ma ñu dem ci président ziar foofu. Waaw, ñu ngi ci Sonko. Waaw, na ñëpp am jàmm. Léegi nag Ibrahima Dieng, borom événement bu mag bi, gis naa ko ma yónnee message, xam naa mi ngi seetaan live bi. Ibrahima, événement bi le 21 la. Pape Diouf suba lay ñëw, orchestre bi ñëw na tey. Pisa Centrale lay am, yéen ñëpp xam ngeen ko, Pisa lay doon. Entre 20 euros la nag, 20 euros nag yim ci entre 20 euros yi nag da cee jublu pour dajale nit ñi rek. Xam nga Ibra moom président communauté la, moom dafa bëgg ay jubóo leeg ay boole ay dajale nit. Immigration yi la bëgg ñu doon benn, Ivoirien bi, Malien bi, Sénégalais bi, Congolais bi, Romain bi doon benn, ñu xam ne ay immigré la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Mu organiser lu mel noonu lëf di ko.
Ngay jël sa lëf di ko yónnee. Loolu lu la dal yaa ko teg sa bopp. Moo wax la ngay da ngeen a gis ci Alxuraan ñu def suratu Rijaal mooy góor amul. Yéen rek am aaya. Yéen la njëkk a rey ci lislaam. Yéen la Yàlla yëkkati, yonent bi yëkkati leen. Yéen la njëkk a rey ci lislaam. Yàlla moo leen njëkk a suturaal, yëkkati leen ci kaw. Yonent bi ñëw dëggal loolu, gën leen a yëkkati. Jigéen fi ko Yàlla teg, tegu fa kenn. Ba saar spécial ngeen am ci Alxuraan. Ngeen wàcce seen bopp, wàcce seen valeur, wàcce seen dignité, jël seen data yi di ko.